Ginnaaw bu ñu sante Borom subhanahu wa taala, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dolli ko gudd fan ak wér. Waaye tamit di sant président de la République ci taxawaayam ci réew mi, waaye taxawaayam ci Touba ak doomi Touba. Di sant tamit responsable yi nga xam ni ñoo bokk dëkk ci département bi, ànd ak ñoom liggéey, ñu dëkk fii ci Guédé ak gox yi faccanti ko ci biir Guédé. Yàlla defoon nag ñu amoon nag ñoom ab liggéey, ànd nañu ab liggéey boo xam ne ci élection yi passé, jàpp naa ni def nañ ci luñ mën ak luñ mënul, guddi mu bëccëg. Am na ci loo xam ne andi nañ ko ci ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla def nañu am ak déggoo ak président ba ñëw di ko jàppale ci Benno Bokk Yaakaar. Taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci département bi, rawatina biir Touba, ànd ko ak responsable yépp. Ku lim da ngay juum, ci góor ñi, ci jigéen ñi, ci mag ñi, ci ndaw ñi. Loolu moo taxoon tey ji mën a may naa leen woo gannaaw bi ñu génnee ci élection yi ak mbégte lu rëy rëy, ndax majorité Assemblée nationale absolue bi, yaakaar naa ni kenn weranteetu ko, ndax li nga xam ni moom lañ am ci résultat may na ñu mën a gagné Assemblée nationale. Te loolu moom ak cant la gu wér a wér, waaye itam cant la goo xamante ni dañ ko yoroon, dañ ko ngenaayee la ab coono boo xam ni daj nañ ko ci biir élection yi, te mënuñoo def lu ëpp cant ak ngërëm, ndax ni nga xam ni taxawaay boobu lañ am ci biir Touba, am ko ci département bi, jàpp naa ni lu ràññeeku la, lu ñëpp teg bët la, lu ñëpp gis la, lu ñëpp dégg la. Kon président amel na leen ak cant, waaye man amel naa leen ak cant. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu subhaanahu wa taala élection yi ñu jëmaat, suñu Borom may ñu taxawaay bu gën a kawee suñ jort, ba liñ ci séntu ñu aw ci li kawee suñ jort bu baax a baax. Bu loolu jàllee nag, élection nag, boo amee kilifa nekk ak moom di liggéey, xam naa ñàkkut ay rëq-rëq ak ay jafeñ-jafeñ yoo xam ni dab nañu ci yoon wi wala fekk nañ ko fi. Loola itam am nañ ci ay taxawaay yoo xam ni ñañ waroon a waxal ci jamono ji wax nañu ak ñoom, nañ waroon seeti jamono ji ngir toog ak ñoom, toog nañoo ñoom, waxtaan nañoo ak ñoom ci erreur yooyu. Waaye teewul rek dañ mën a jàpp ni am na lu des loo xam ne war nañ ko mën a saytuwaat. Loola nag du lu ñuy wax ci pénc, du lu ñuy wax ci ëtt, waaye dañ koy tëjoo kilifa gi nga xam ne moom la ñuy déglu ci département bi, muy président de la République. Am na du ñàkk mu am ay taxawaay yoo xam ni ak njàngat yoo xam ne indi nañ ko ci élection yi d'une manière générale. Su ko defee boobaa itam danañ mën a am luñ ci indi yoo xamante ne nii xëy na ay rëq-rëq la ak njuumte yoo xam ni dab nañu baa ñu fekk ko fi. Tey bokk na ci li nga xamante ne nii indi na li mu indi ci résultat ci biir département de Mbacké. Waaye nag ñu ngi félicité Mimi Touré bu baax a baax ci liste nationale bi nga xam moom la ak moom moo ko jiite woon, liggéey ci liggéey bu yaatoo yaatu bu jigéen ñëpp teg seen bët, jigéen Sénégal yëpp teg ci seen bët ni liggéey na liggéey boo xam may na ko mu am ndam. Kon ñoom tamit ñu ngi koy félicité, di ko ñaan Yàlla mu jik ko te ñu fekk ko te am yeneen taxawaay yoo xam ne léegi nag li des mooy dafa mel ni dañu war a takkaat suñu laxasaay. Président ñu ngi koy wax ni ko tey lañ gën a takkaat suñu laxasaay, tey lañ gën a féddali suñu kóllëre ak moom, tey lañ gën a engagé wu ak moom. Gannaaw bu ñu dégloo responsable yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci département bi di liggéey, rawatina biir Touba, am nañ ay taxawaay yoo xam ne fas yéene yeesal seen i laxasaay, fas yéene yeesal seen engagement, ànd ko ak man ak moom, ñu liggéeyal ko liggéey boo xamante ni nii fii ak élection yi di 2024 danañ am liggéey ak yeneen taxawaay yu gën a yaatu, yeneen taxawaay yu gën a jëm kanam. Loolu itam ñu ngi xaar président de la République ci ni ñu ngi koy wax ni ko amuñu yokkat, amuñu ragal, amuñu tayel. Lum laaj lu ëpp lu ñu am danañ ko joxe, lu mu laaj rek danañ ko def ngir jàppale ko ci dëkk bi, jàppale ko ci département bi, jàppale ko ci Sénégal gépp, ndax gis nañ ni mu taxawoo doomi Touba, gis nañ ni mu taxawoo Touba. La des nag mooy ci ñun la dese. Loola itam dañ fi yéem a fay bor bi ci waxtu wuñ ko mënee ak ci duñ ci tàyyi mukk, incha Allahu rabbi. Kon ci gàttal, ci tënk, ñu ngi sant jigéen ñi seen taxawaay, macha Allah. Mimi Touré, sigil ngeen ko, ndax taxaw am ngeen taxawaay boo xamante ne nii su ngeen ko amul woon tey résultat bi ñu am mu néew mu bari duñ ko am. Kon yëg ngeen seen bopp ci yëf yi. Kon yaakaar naa ni cëral leen cër boo xam ni la fetliwaat ngeen seen laxasaay ngir mën ko gën a jàppale président de la République ci département bi mu am ndam ak Sénégal gi yëpp. Ndaw ñi itam, sa président ñi ngi lay wax ndaw ñi nekk fii ci Guédé di liggéey ak ñun, am nañ ceew yaakaar, am ceew wóolute, am ceew cofeel, am nañ ci yow tam mbégte loo xamante ne ni ñi ngi xaar nag élection yi di ñëw ñu gën la mën a wan seen bopp, ndax bi ñu duggee ci parti bi ak léegi yàggut, waaye liggéey na ci liggéey boo xam ne jàpp naa ne dal na sa xel te tey na te rafet nañ ci njort ci ñoom. Kon itam mag ñi itam, sëñ Cheikh Kébé tamit ñu ngi koy ziar bu baax, ku bëgg président de la République, moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci jotaay bi, ndax moo ñu dara jàllale jotaay bi. Macha Allah, ñu ngi beral ak cant ak ngërëm daal jeunes yi ak xale yi ak mag ñi doon ñaan àndoon ak ñun ci liggéey bi di bu baax a baax a baax. Kon daal ci sant ak ngërëm daal lañu amal. Suñu xol sedd na, li suñu cant li ñu mën a sant suñu xol sax suñu làmmiñ mënu koo tudd, ndax mbégte ak jom guñ gis ak fulla ak fayda ju ngeen wane, te xam naa ne loolu président teg na ci bëtam, tey dana ko bàyyi xel. Kon daal ci gàttal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.